Naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu café nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réewum askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne bàyyil ma noonu gaal gi te nga wax ca ña nga xam ne ñoom la waga way diree ko coow di saxaar ga teer bi ci réewum askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne coow lu métti lu doy waar a am ci seen biir. Ka nga xamante ne yëgle kaay bi ne mooy njiit la day, lu ko neex lay jàppe ñi nga xamante ne ñoo fay liggéeyee, ay licenciement yu mu tegul fenn ci defaral ma ab téléphone rek. Yëgle kaay bi ne lu na nga fay gis laa la wax, moo taxit ña fay liggéey dëkk ci takk ay morso yu xonq di ñaxtu laa la wax. Yëglekaay bi ne ndax na nga xamante ni noonu la leen ki nga xamante ni moo leen jiite jàppee. Libération yëglekaay ni ma maa tey dëgg la direction générale TER bi nekkee. Yëglekaay bi ni ma moo taxit gaaña fa liggéey fi ñu toll ni sonn la ñu def. Da ngay seetli rek di për ñul ma fooy yu ma xool ña nga xamante ni ñoo doon jongante di xëccoo la nga xamante ni moo di député yi. Yëglekaay bi ni ma am na résultat yu joto rot. Yooyu la résultat de. Yëglekaay bi ne ay résultat provisoire képp rek dongu lees ko dippee mu majorité bi nga xamante ni yëglekaay bi ne askan waa ngi ko doon xëccoo. Ma ni bennoo ci jëmi boppam gagné na de, jiitu na gaay de, waaye perte na majorité ba. Waaye Yewwi Askan Wi ñoom ña nga roofub galgal, maanaanub recours. Tey mu neex ba romb neex laa la wax, ndax ñett ñi laa la wax di Thierno Alassane Sall, Pape Djibril Fall, Papa Diop, ñoom ñett. Waaw, Walf Fadjri quotidien ni ma ñoom ña nga leen dippee le trio arbitral. Wee teet teet kuru daw seete ci Yewwi Askan Weeg Wàllu wala Benno Bokk Yaakaar rek nga am ndam. Dakar Times ni ma moom majorité bi xam nga ku ko jëla. Ma ne ko ñan? Mu ne ma xanaa ñi toog seen kër yi lànk ni duñu wote ji, ñoo jiitu, ñoo ëpp. Ñi nga xamante ne dañoo maandu toog ni duñu jox kenn seen bopp. L'abstention eh way remporte la majorité, loolu la Dakar Times si xam la de. Ma ne askanu sunu gaal gii 100 boo jël 53 ak lu tegus lëf laa la wax demunu wote ji. Majorité bi daal, yëglekaay bi ne mi ngi ci biir kër yi waaye nekkul ci assemblée ba. Da ngay seet li rek lu tolloo 4 078 883 ci ay sénégalais yoo xamante ni bindu woon na war a mën a wote ji, demuñu wote ji. Ma dem bay jàll, Dakar Times si téq saab tànk ni ma xoolal jàmm ja nga xamante ni moo dil si ca Casamance. Ma ne ko jàmm jooju day la ñu nemmeeku ci élection législative yi, début vote yi ba nii ñuy ñëwee ci cëppaandaw gi, jàmm ak salaam lañ ci nemmeeku. Tribune yëglekaay des médias gi ni ma Bougane Gueye Dany ma nga xamante ni moo leen jiite, la ko taxoon a wàcc ay lalam, dugg ci ay wataam, def ci essence di wër askanu sunu gaal day am na ko. Moom Bougane Gueye Dany day noon na askanu sunu gaal laa la wax nanu votel ñëpp sauf Macky. Tribune yëglekaay ni ma Macky Sall perd la majorité, waaye Yewwi Askan Wi day jóg nañ, ñoom nee ñu dañoo contesté laa la wax, lànk la ñu def ba kandaar ni duñu signé PV bi, tey dañuy seeti waa Sénat. Fi mu toll nii nag ñi nga xamante ne ñooy buur yi mooy Thierno Alassane Sall, Papa Diop ak Pape Djibril Fall, ñoom ñett daal fu nu daw aw rek kooku am ndam. Direct News yëglekaay ni ma Benno de ak lu mu ñàkk-ñàkk majorité absolue ma nga ca kaw ba tey de, moo ne ca bopp ba ca njoobaxtal la. Revue de presse du jour a ko xamle. Waaye nag li mu nemmee ko mooy Mimi Touré mii, Boun Abdallah Dionne ci jëmi boppam moo ko ëppoon doole keroog ba nu ko dénkee lii nu ko dénk moom Mimi. Benno Bokk Yaakaar ca Thiès day na mu demee yéeme ni te doy waar. Mouvement religieux pour l'émergence ci kàddu grand sëriñ ne leader bu mën a jàppale président Macky Sall ci Thiès kaay gii amu fi de. Ñoom day nee ñu yematuñ ci Thiès, waaye jàppale nañu Omar Youm ca Caajaay, Maguette Sène, yëglekaay bi ne Adama Diallo ak ku ci mel ni docteur Cheikh Kanté. Ma ne ñooñu ñooy gaynde yi, jàmbaar dëgg yi nga xamante ni ñu ngi lay jàppale. Mouvement religieux ne boo leen fi bàyyee di wër ay jàmbaaru fëkk tëdd, ay gaynde yu lay jàppale yow président Macky Sall doo ko gis de. Ca dëgg dëgg li ma gis bu dee dëgg la, Benno Bokk Yaakaar jiitu na. Yëglekaay bi ni ma am na 82 sièges de, Yewwi Askan Wi am 56, Wàllu moom ci jëmi boppam am na 24. Les serviteurs MPR bu Pape Djibril Fall de, yëglekaay bi ne benn la am. Bokk gis-gis bu Papa Diop, yëglekaay bi ni ma moom it benn la am. Aar bu Thierno Alassane Sall itam day benn la am. Waaye seen benn benn yooyu boo ko boolee foo ko tàbbal, bu dee da nga ko yóbbu ci Yewwi ak Wàllu day baax fa moom, bu dee da nga ko yóbbu ci Benno Bokk Yaakaar day gën fa moom. Yëglekaay bi ni ma mbaa xam nga ni Yewwi Askan Wi record la def, am na ndam lu rëy rëy rëy, ndax lii mooy première participation mu am lu tolloog 56 sièges. Ah, loolu yombul. Booy wër doole Wàllu nag bàyyi fi ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa PDS, doo gis seen doole. Ñoom waa Wàllu ñoom day lijjanti nañu fexe ba am lu tolloog 24 sièges. Te kat loolu laa la wax, ñoom waa PDS mësuñoo am record bu ñu toll ci opposition bi. Li quotidien yëglekaay ne ma assemblée nationale gi nu jëm dey, Aar Sénégal, les serviteurs ak bokk gis-gis ñoom ñooy maître du jeu bi, ñooy xool nu leen neex ñu xalamee fa seen critique. Le vrai journal yëglekaay bi ne ma moo ne nag opposition bi buñ dajale woon seen doole ñoom ñëpp boole lanu am, dineen jiitoo waa Benno Bokk Yaakaar benn siège. Yëglekaay bi ni ma 83 la ñuy am, ñi am 82. Enquête yëglekaay ni ma ak li coow li bari bari, ndax xam ngeen ni xale bu ndaw bii di Pape Djibril Fall, journaliste bi ci jëmi boppam, moo jël troisième position ginnaaw Benno Bokk Yaakaar ak ña nga xamante ne ñoom ñoo di coalition Yewwi Wallu. Ca dëgg-dëgg gone gi am na ay voix, am na lu tolloog 56 303 voix ci askanu sunu gaal gi lee. L'Observateur yëglekaay ni ma Yewwi Askan Wi de ay député am na ci neuf yoo xamante ni seen doonuk député laa la wax da leen a bett ba wër leen. Man ay xar kanam yu yees lañu fas yéene doon ci askanu sunu gaal, ndax ay suppléant lañu woon. L'Observateur yëglekaay ni ma moom daal ak lu mu metti metti, Thierno Alassane Sall de moom nee na ci opposition bii fi laay dee laa la wax, du ma fi buusee. Réew mi quotidien yëglekaay ni ma léegi nag njiitum réew mi président Macky Sall ma nga ca en roue libre pour poste premier ministre bi le.
Ak la nga xamante ni moom moo di la présidence de l'Assemblée nationale. Ma ni moo kaa joxar bil boppam. Bés bi le jour yëglekaay ni ma ña nga xamante ni xëy ñu liggéey tey ji de mooy suñu naataango yi di waa Soleil. Yëglekaay bi ne ma yaa xam mbay ak ñamu àndal de tey liggéey ñu. Critique yëglekaay ni ma fi mu toll nii de 11 ci ñoom jàpp nañ leen laa la wax. Fi mu toll nii tembe ña nga ca brigade cong. Keneen kanu yóbbuwaat ca ndugu siin, yëglekaay bi ne kooko Sitor Ndour lay wuyoo. Ka ko fa yóbbu de moo di juge deuxième cabinet bi le. Ginnaaw jiiñ gi nga xamante ne moom la ko xale bu jigéen bi jiiñ ni da koo yekk taan, yëglekaay bi ne loola ko yóbbu ca ndugg si Siin, Saalum, Kajoor ak Bawol. Yëglekaay bi ne ñëpp di xaar combat ginnaaw suba bi war a am ci diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2. Max Mbargane day nee na ma kaaw de mën naa am arrêt sur blessure, mën naa am caxabal, bëree ba naaw, xeex ba naaw, lépp mën naan koo séntu ci combat bi le, ndax ñoom ñaar ku ci nekk combat bi sa bakkan nga ko teg, ndax ku ci daanu dem ca saaku ya. Jant da raam raam soog te xëcc nag bu daggul di ak lu mu teng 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 sëy laatit bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi. Ah, yàlla na jàmm dellu si ca Soleil. Ah, foofa moom jàmm laa fay sàkku ndax sanuy naataango lanu. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam, ci la lépp xaj di jàmm de, ci la lépp xaj. Waaw, jërë ngeen jëf, ñu ngi siyaar mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi. Waaw, xaw a soj soj mu ndaw rek, mu tuuti rek. Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi. Waaw, di bëggee képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy teewlu. Ay ci mi ngi noonu. Bëggee naa bu baax a baax a baax mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi, fu nu mën a ne ci réew mi ak bitim réew. Bëggee naa leen, jox leen seen wàccuwaay. Nee naa leen doolee jën ndox la, waaye Fall Damel de dooleem yéen la. Waaw, ma ni sama doole yéen la, ma ni sama doole yéen la. Maa ngi leen di jaajëfal. Kafe gi na ko ñëpp naan ba simbu leexu. Waaw, ku ne na nga naan sa kaasub café simbu leexu. Xam nga muy wis wisal nii xaw a taw ñi nga bokkatoo sa gerte caaf ak sa kemb bu mënee nekk itam da nga koy boole teg ci palaat, yaay xool loo ci choisir jël ak sa kaasub ataaya mbaa sa kaasab café. Ah, dara da koo dàqul, ma ne dara da koo dàqul. Waaye ñu ne conseil kay fi ñu toll nii waxuñu dara. Cheikh Oumar Diop, maa ngi lay bëggee di la jox sa wàcc waaye café gaa ngi noonu, da ngay naan ba simb leexu. Aboubacar Dabo, maa ngi lay bëggee. Nee naa leen lu ngeen di wéy di commenter, may wéy di gis seen tur yi ci li nga xamante ne moom moo di commentaire yi, ngir di man leen di tudd saa su nekk ci revue de presse yi. Ndax Mor Refo, Mor Seck, sama xarit bi borom Marona, nee na ma Fall Damel day askan bi ni ñuy teewloo sa revue de presse man daf maa yéem, te it jàngale ma ngay jàngale man moo ma neex. Waaw, ndeysaan, kontaan naa ci yéen de. Doole jën ndox la, waaye man sama doole yéen ñi may déglu la. Buñ ko dugaloon Thiès Info te kenn déglu ko, lu muy jëriñ? Ah, waaye yéen ak may déglu, maa ngi am mbégte, contentement ci yéen. Ku ci bëgg saw tur fës ci revue de presse bi, ay waay rek dugal Thiès Info nga commenté, ma gis saw tur, comme ni ko ba Aboubacar Dabo le professeur, kenn du moom, toquyul tàyyiwul, saa su nekk mi ngi jàpp ci combat bi defee. Ayca, Daouda Diop, maa ngi koy nii bu baax a baax, merci beaucoup, kontaan naa ci yow. Oumar Diallo, waaye yow sama waaye bopp ji, maa ngi kaan nuyu, maa ngi kaan nuyu. Ña ne Sénégal bi moom heure boo xëyee rek gis dossier yu bees. Cheikh Modou Badel ñi nga, maa ngi lay béggee. Mortala Samb, El Hadj Sakho, sama xarit bi, yow sama waay nga, sa kaasu café dina ñëw nga naan ba simboleexu. Papa Thiaw, maa ngi lay béggee. Ma bigee gay sama xarit bi Paplo, maa ngi koy béggee. Papa Diop borom Mali ba ma ko sama yaay laal la. Ay waay, namm naa ko, namm naa ko. Ah waaw, namm naa la de, namm naa la yaay booy bu nuyul ma aram. Ah, maa ngi bëggee Mor Seck, Mor Seck maa ngi koy bëggee. Maa ngi bëggee képp koo xam ne yaa ngi may teewlu. Kii de ci riis la ko bind, mi ngi woy ci turu te bi ma xool te bi ta Drukinia. Ah, damaa defoon riis nag, moom laa jàng de, moom laa jàng de. Maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax, di bëggee Babacar Ndong. Waaw, kooku sama frère la, maa ngi koy bëggee. Mbaykan, ah Mbaykan, naa la xelil ci café gi. Yow boo naanul kuy naan ci café gi? Ah, aljuma mubarak nag laa lay wax nag, dégg nga? Waaye jaww boo ci naanul ku ci naan. Amadou Dieng, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Bamba Ndiaye, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di bëggee Daouda Koundoul. Ah, Dame Thiam, yow it ci café gi naan leen. Mbokkee xarit ak dëkkandoo yi na ñëpp naan ci café gi. Aljuma mubarak ca Pirum Ndëri, ca Gosaas, Kaolack, Ndangaan, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, bàyyiwuma kenn, maa ngi leen di bëggee.